Asalaamaaleykum ami internet Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di am mbégte comme ni ñu ko defee à chaque fois, di leen dégtal lépp loo xam ni moo gën a fës ci wàllum actualité. Ndiki tey dañ koy daal di door rek ak mbirum Bah Diakhaté ak ki nga xam ne rek moom mooy imam Cheikh Tidiane Ndao. Ndiki tey nag la ñuy janoo ak juge bi, ginnaaw bañ leen ginnaaw ba dik arrêté leen, tegee leen li nga xam ne rek moom mooy loxo ci ndigalu procureur de la République, ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko teg ko ci ndoddu ki nga xam ne moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Loolu nag moom moo jur seen arrestation ñoom ñaar ñiili. Ba tax na rek li ni mel moo tax tey ñu war a janoo ak ki nga xam ne rek moom mooy juge bi, ngir mu daal di juger seen sort, ngir ñu mën a xam rek ana seen ëllëg nan lay daal di demee. Ba tax na moom Bah Diakhaté ak imam Alioune Badara, imam Cheikh Tidiane Ndao, ñoom ñaar ñooñu leen nag diffusion de fausses nouvelles lañ leen daal di toppee, suñ sukkandikoo ci article 255 du code pénal ak offense au premier ministre, maanaam daal koo xam ne dafa yor benn bànqaas ci état du Sénégal. Li ni mel nag, buñ sukkandikoo ci article 254 alinéa 2 du code pénal, lii moo waral ñu daal di leen di teg loxo. Mu daal di nag suscité li nga xam ne moom mooy problème wala polémique ci réewum Sénégal, rawatina ci langum politique bi. Ku nekk rek daal di daggee fa day ñëw taxaw di leen apporter seen soutien, ñii nag taxaw rek di leen daal di ŋàññi. APR nag daal di taxaw sol li nga xam ne rek moom mooy mbubbu avocat, ni kat ñoom ñooy défendre ki nga xam ne rek moom mooy Bah Diakhaté, ndax ci ñoom la daal di bokk, te tamit duñu nangu benn yoon rek ñuy daal di indi li nga xam ne rek moom mooy kumba am ndey ci réew mi ak kumba ñàkk ndey. Moo tax rek ñu daal di taxaw temb ngir soutenir ki nga xam ne rek moom mooy Bah Diakhaté. Ndiki tey tamit nekkoon nañ foofu noonu ca tribunal ba, te gis nañ ñi nga xam ñoom ñoo taxaw ngir soutenir Bah Diakhaté. Am na t-shirt yoo xam ne wala Lacoste yoo xam ne solo nañ ko pour wane, pour féddali ne que ne kat dañoo ñëw pour soutenir ko, mais gis nañ ne dañ leen wax carrément nañ ko daal di simmi. Mu nekk ab mbir moo xam ne tamit xew na foofu noonu ca tribunal hors classe de Dakar, fa nga xam ne rek fa lañ leen war a juger ngir xam seen ëllëg. Ba tax na Babacar Ba, Forum Justiciable, moom nag àdduna ci bu baax a baax, daal di condamné propos yi nga xam ne rek moom ki nga xam mooy moom Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao yëkkati nañ ko. Moom nag ma ngi koy méttiluwaat bu baax a baax a baax. La nga xam ne rek loolu ko daal di gisee mooy ab mbir moo xam ni mbir mu violent la, et que tamit duñ nangu benn yoon rek, te loolu duñ ko nangu benn yoon, te la nga xam ne rek moom mooy ab état de droit dafa daal di am. Moom nag métti na ko bu baax a baax. Ki nga xam ne moom mooy la xalif Cheikh Mahi Niass, moom nag daal dina ñaanal bu baax a baax ki nga xam ne rek moom mooy Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao. Maanaam daal moom féddali war na li nga xam ne rek moom mooy solidarité ak njëba jàppale bi nga xam ne war na leen jàppale, et que tamit mi ngi woo communauté Médina Baye yëpp rek ñu daal di jàppale ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao. Li ni mel nag la ñu daal di xamal. Keneen ki nga xam ne aussi daal dina ci addu, moom Abbas Fall, nekk membre ci parti boobu li di Pastef. Moom nag la mu daal di woote rek mooy que ñu daal di teg ay mesures strictes yoo xam ne ci képp koo xam ne rek jëla nga alalu réewum Sénégal, alal bi nga xam ne rek sénégalais moo ko moom, boo ko jëlee mën naa ne yoon dafa war a rëkk li nga xam ne rek moom mooy sa ndigg. Waaye tamit daal dinay wane que ne du mës a jàppale ki nga xam ne rek moom mooy Bah Diakhaté ak ki nga xam ne rek ñoom la daal di àndal ak ay seen partisan que li ni mel. Ba tax na ñoom ñaar ñooñu leen nag di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao, la nga xam ne rek ñu ngi koy daal di risqué, mën nañoo am wala mën nañoo tëdd lu toll ci 3 ans de prison ferme ci bu ñu nangoo ne que ne kat wala ci bu ñu gisee ne ñoom ñoo daal di yëkkati yooyu les propos yi nga xam ne moom moo leen jural tey seen arrestation. Maanaam li ni mel nekk ab mbir moo xam ne rek mën na dal ci kaw, waaye tamit juge bi moom mooy joxe li nga xam ne rek mën naa ne moom moo yor li nga xam ne rek moom mooy cëggal guyam. Ba tax na buñ fa daal di jugee, dañuy dem ci dialogue bi nga xam ne rek woote nañ ko ndiki ëllëg ak jàmm, rien que rek pour waxtaanee li nga xam ne rek moom mooy justice su réewum Sénégal. Ku ne xam ne justice bi na nga xam ne la tëddee woon, justice à deux vitesses la Sénégal gisoon. Ba tax na moom le président Bassirou Diomaye Faye la mu daal di bëgg rek mooy que Ñu waxtaanee ko, am benn justice boo xam ne rek mën naa ne ci askan wi lay féete. Képp koo xam ne def nga naka su dul noonu, justice boobu dafay daal rëkk sa ndigg te du xool fan nga bokk ak kan ak kan la. Li ni mel nag la ñu daal di bëgg, te askanu Sénégal loolu itamit lay daal di sàkku. Lii nag moom moo waral yii lee waxtaan, ñu woo ci képp koo xam ne rek mën naa ne ci wàllum justice nekkoon nga ci wala xam nga ci astur rek ca boobi lee dialogue, dañ leen ca daal di woo bu baax a baax. Mu nekk ab mbir moo xam ne rek dañ koy daal di rafetlu bu baax a baax. Keneen ki nga xam ne aussi àdduna ci muy Abdoulaye Wilane, moom nag dafa jàpp que ne kat moom Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam mooy Ousmane Sonko xamuñu ni temps bi nga xam ne rek sénégalais yi may nañ ko, maanaam dafa am temps boo xam ne temps wu liggéey la, am na loo xam ne moo gën a nekk priorité que yenn yi. Fu ñu sukkandikoo rek ci la nga xam ne daal dina koy wax, ndax ku ne xam ne ne ci rapport 2018 bi bindoon na ci lépp. Jamono ji lu ñuy xaar rek mooy que ay conclusion ñu daal di tëral loolu le. Maanaam daal ci gàttal lam bëgg a xam le rek mooy que temps bi jamono ji xaarul kenn, te Bassirou Diomaye Faye le président ak ki nga xam mooy Ousmane Sonko parfois dañ koy daal di xaar. Moom nag Abdoulaye Wilane ma ngay xamle que ne yooyu li dialogue yi nga xam ne ñu ngi koy daal di def, rawatina ci wàllum justice beeg li ni mel, dafa nekk mbir moo xam ne dañoo bëgg a détourner Sénégalais ci la nga xam ne rek ci loolu la ñu war a xool, ci la nga xam ne jamono ji rek moom lañ leen di xaar. Mu nekk ay question yoo xam ne ay maanaam urgence yoo xam ne Sénégalais ci la leen di xaar, waaye nag ay assise par-ci, assise par là, loolu moom jàpp na ne que ni kat perte temps la et que Sénégalais du loolu lañ leen di la ñuy xaar ci ñoom, wala tamit du loolu moo tax ñu daal di leen di fal. Mu ne kàddu yi nga xam ne rek moom socialiste bi li daal dina koy yëkkati. Waaye tamit ab visite boo xam ne Birame Souleye Diop mi nga xam ne dénk wàllum mine ak pétrole bi demoon ni ki démb foofu noonu ci Kédougou, def ab visite bu am solo, visite boo xam ni sénégalais ñu ngi ko doon xaar ba ndiki démb daal dinay suscité li nga xam ne rek moom mooy polémique ginnaaw photo bi nga xam ne rek gis ngeen ko noonu le ci réseaux yi, ci réseaux sociaux yi. Gis ngeen bu baax a baax ni ko sénégalais yi di partagé. Pour une première fois ñu daal di gis yile mine wala bii mine, te am na yeneen yoo xam ne rek des na. Moom nag ministre bi nga xam ne noonu dénk wàllum énergie ak pétrole ak li nga xam moom mooy mine, moom Birame Souleye Diop, ndiki démb la tàmbali ab visite boo xam ne visite 2 jours la foofu noonu ca Kédougou, foofu noonu nga xam ne fa la pétrole bi, fa la li nga xam moom mooy or bi daal di nekk. Moom nag Birame Souleye Diop ànd ak délégation bu forte, ñi nga xam ne rek ñoom la bokkal ci gouvernement bi, ñoom la àndaloon dem foofu noonu ca Kédougou. Ca boobu visite gis nañ ne que ne kat visité na site yi nga xam ne or yi, or mu or am na fa, lu ci mel ni Moussala foofu noonu ca Saraya la daal di nekk ak Mako. Mu nekk ñaari mine yoo xam ne benn bi moom la daal di gis noonu li moom nga xam ne Petrol Mining Company moom moo koy daal di exploité. Waaye tamit ca di maanaam niki tay tamit dina dem foofu noonu ca Sabodala ngir visiter li nga xam moom mooy usine Biox bi ci société minière bi. Maanaam daal niki tey tamit moom Birame Souleye Diop dina dem xool li nga xam mooy suñu or. Photo bi ngeen gis tantôt nag nekk ab mbir moo xam ni pour la première fois wala ci ëpp ci sénégalais yi ñu ngi koy soog a gis durant régime yi nga xam ne nekkoon na fi. Amaana kumpalu woon ci sénégalais yi, bañ ko gisee nag am na benn satisfaction boo xam ne def na leen ko ak liggéey bu am solo bi nga xam ne moom Birame Souleye Diop mi ngi koy def ak la nga xam ne rek moom lañ ko daal di dénk. Buñ fa daal di jógee, dañuy dem ci doomu ki nga xam ne rek moom moo Idriss Seck, moom Abdoulaye Seck mi ku ne xam ne dañ ko placé, suñ ko placé sous mandat de dépôt ak yeneen cinq personnes yi nga xam ne arrêté nañ leen ci opération bi nga xam ne ñu ngi ko doon def ak 22 kilos de cocaïne bi nga xam ne fekk nañ ko ci ñoom foofu noonu ca Kër Ayib ak Ngor Virage. Moom nag ki nga xam mooy doomu Idriss Seck daal dinay xamle que ni bokkul ca boobu li mbir mi nga xam ne rek ñu ngi ko koy daal di taqal, maanaam bokku ci, waat na ne bokku ci benn yoon te bokkul ci li nga xam moom mooy réseau bi nga xam ne rek ñi ngi koy xamal que ni Sylvain Bacha Para Mendy moom moo ko daal di moom sax mi ngi naan ki nga xam ne moom mooy boobu les réseau, moom mi ngi doon def le tout pour ñu daal di koy daaneel. Dem na sax collaborer wu ak ñenn ci ay policiers ak ay gendarmes rien que rek pour daaneel boobu les réseau. Waaye nag malheureusement Loolu li aboutirul, maanaam daal muccul. Moom li mu bëgg a àddu daal ca gàttal mooy que bokkul ci réseau boobu. Li nga xam ne ñu ngi ko koy waxal tamit laalewu ci benn yoon, neen du tux, du naan, du def lenn loo xam ne rek lu bon la. Kon lii dañ ko ciy dugal dong, waaye nekkul loo xam ne moom daf koy daal dund. Lii nag la daal di xamle ngir rek setal ay deram. Est-ce que dëgg la am du dëgg? L'essentiel dañ koy bàyyi ci loxoy yoon, ñoom ñoo daal di xam. Ginnaaw rek ñoom ñoo ko daal di jàpp, dinañ xam réellement est-ce que ki nga xamante ne Idrissa Seck li mu wax ne bokkul ci boobu le réseau, laalewu ci de près ni de loin, est-ce que c'est vrai? Li ni mel nag dinañ ci daal di xam bu baax a baax, mais jamono ji nag ña nga ca loxoy takk der yi. Fi la ñuy daal di wàcce suñu way kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ndik ci kanam tuuti ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàtte chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën a am information yu wóor te leer.